Loolu lu mooy jàpp ci diine ji nga xam ne moom la yonent bi andi, te lépp lu doomu aadama soxla mi ngi ci. Ba nga xamee nag ne jullit ñi yox yoxi nañ ci solo lislaam, dellu gannaaw ba seen wareef yu bari ñu bàyyi ko, yiñ leen doon tere yi ci bari ñu toggoo ko, ca lay lëf la rëccati ñu dellu gannaaw ba léegi. Ba léegi ñu ngi dellu gannaaw te dara du ñu yóbbooti ca kanam lu mooy ñu def ni gaa ñooñu jiitu woon, Omar ibn Xattaab ak i moromam, jàpp ci téeram Yàlla bi def ko mu di dustoor bi nga xam ne mooy xatte lépp lu Yàlla waral ñu warlu ko, lum daganal ñu daganal ko, lum xaraamal ñu xaraamal ko, lum santaane ñu def ko. Bu ñu xatte ñu xattee téere boobu. Yàlla wax na ci saaru Maayid ci yetti ci menn xët rek ne ku xatte woowut li Yàlla wàccee xéefar nga, ku xatte woowut li Yàlla xatte tooñkat nga, ku xatte woowut li Yàlla xatte faasiq nga. Yatt yépp Yàlla wax na ko ci alquran. Léegi julli ñi tardeeti nañ bay dem di wut yeneen xatte yoo xam ne ñu ngi koy jëlee Europe ak Roma ak Roumanie ak yu kenn xamut. Koo xam ne yaa ngi amee ko moo xam ne ñëpp a ko soxla, nga dem di xaaraani loo xam ne du dara. Loolu it benn nattu la bu ne ci jullit ñi léegi, fokk ñu xeewooti xam ne dara du leen jox doole lu may la joxoon doole seen ñu jëkk ña. Omar ibnu Xataab xamul dara ci hisaab. Omar ibnu Xataab xamul lu mooy lu Yàlla wax ak lu yonent bi wax, waaye lu mu waral mu waral ko, lum tere mu bàyyi ko, lum daganal mu nangu ko. Ci la xamee doole ji nga xam ne ci la noté àddina yépp. Bon nag tey ñu ngi fàttaliku juddu waa jooju ak gaayam yooyu nga xam ne ñoo àndoon ak moom. Lu ñu war mooy ñu am kersa te ñu dellu dabaatal. Nañ dellu dabaatal, nañ gëm Yàlla mi nga xam ne moo fi nekkoon ba fi dara nekkut, bu yëpp demee moo fi des. Yàlla mi nga xam ne lum la jox kenn mënu la koo xañ, lum la joxut kenn mënu la koo jox. Yàlla mi nga xam ne bu la yëkkatee kenn mënu laa suufeel, bu la suufeelee kenn mënu laa yëkkati. Yàlla moomu nañ jàpp ci moom te doyloo ko, na ñeneen doylooyee seen leneen ba amuñ soxla ci Yàlla. Ñu nit nañ doyloo Yàlla moomu ba bañ a soxla dara lu dul Yàlla. Suñuy ñaan nañ ñaan Yàlla, suñuy dimbandiku nañ dimbandikoo Yàlla, suñuy bëgg nañ bëgg Yàlla, suñuy ragal nañ ragal Yàlla, suñuy xemeem nañ xemeem Yàlla. Yépp foofa la nekk. Teraanga Yàlla la ñeel ak ab yonentam ak ñi gëm Yàlla. Teraanga Yàlla la ñeel ak ab yonentam ak ñi gëm Yàlla. Ku gëmut Yàlla loo xamee luy niru teraanga itam soo seetee rek gis toroxaane ju nekk ca biir. Waaye kuy topp Yàlla, ragal Yàlla, teraanga yi joo xam ne ragal Yàlla ak topp Yàlla ko maye, dara mën da niroog moom. Nañ delluwaat ci Yàlla te nañ jàpp suñ diina, nañ jàpp diina lislaam. Te diina ji du julli rek, du xoor rek. Nañ julli, nañ xoor, nañ asaka, nañ haj naam, waaye loolu doyut. Nañ liggéey itam, bépp liggéey, nañ sàkku xam-xam itam, bépp xam-xam. Yonent wax na, Yàlla wax na yonent ne ko waqul rabbi zidni ilman. Yàlla digalul yonent mu sàkku ndollat ci dara lu mooy ci xam-xam, ndax xam-xam moom amul dayo, xam-xam amul dayo. Lépp nag mi ngi ci alquran ak hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jullit ñi nag sàggane loolu rek moo leen desal gannaaw. Nañ delluwaat jéem a dabaatal, te dabaatal du xam lu mooy ci sàkku xam-xam. Xam-xam mooy xam arab, luxa ji nga xam ne ci la alquran wàcc, ci la xatte yi yépp ci lañ ko lakk. Luxa jooju bëri leen yéen ñëpp ba xam ko, xamal ko seeni doom. Su ngeen bëggee yëkkatiku, yëkkatiku nga xam ne jullit ñi moom lañ yëkkatiku woon ca jamono yu jëkk ba seen teraanga di wéy ba léegi. Jàpp ci téere Yàlla bi moo sos nguur gi nga xam ne ba léegi moom la Faysal di bànneexoo ca Saudiya, moom la Jamal Abdel Nasser amee ca Jumhuriya Arabia al Muttahida, moom la Bourguiba amee ca Tunis, moom la Hassan Sani amee ca Maghrib, moom la Ahmad Mahjoub amee ca Soudan, moom la Ahmad Sukarno amee fa ca gën a sori ca penku, ca Indonesia, ca Malaysia, ca Pakistan. Dawla yooyu la yëpp lislaam a ko samp, ci lislaam rek la dëhëre.
Te dawla yooyu yëpp liñ nekk nekk lu xees tàmbalee génn ci loxo yi ay ñu leen moomoon, ñu ngi raglu ci kanam yi noon yi ba nga xam ne ñoo tere noon yu mag yi ci àddina, ñoo leen teree nelaw. Mbóot dafa am ci lislaam, danaa leen ko wax. Yonent dafa wax ne dañ ma dimbalee ay ragal doxab weer. Yàlla wax ci alquran ne ko danaa sànni ay ragal ca xoli noon ya. Ragal yooyu Yàlla doon dimbalee yonent bi ba taxawal diine lislaam, ndekete ba tey jógu fi. Ba léegi Yàlla ngi def ragal yooyu ci lislaam. Jullit ñi fuñ daje ak luñ tuuti tuuti ak luñ néew néew doole, luñ ñàkk ñàkk xam-xam ak pexe, xéefar yi ñoom nelawatuñ ngir ñoom ngir ragal leen. Ragal yooyu nga xam ne Yàlla sànni na ko ci xoli ku duwut jullit ba léegi mi ngi ci ñoom ñuy ragal jullit ñi. Kon nag su fekkee ñu ngi ñuy ragal, ñun duñ leen ragal. Yàlla moom moo dimbalee yonent loolu. Ma ne sabu taxutoon ak ragal yooyu, kon noonu yi faagaagal nañ jullit ñi bu yàgg. Ndax jullit ñi ak seen ñàkk xam-xam ak seen ñàkk ay jumtukaay, seen ñàkk xalal ci li gën a bari, ak doole ji nga xam ne moom la Yàlla jox ñi dul jullit ngir jay leen ko, dàqe leen ko. Su fekkoon ni ragal yooyu amut, kon doole yi faagaagal nañ àddina bu yàgg. Nasaleen su fekkoon ni doole ji nga xam ne Russie am na ko wala américain, bu ko benn jullit amoon, bon lu dul lislaam dootu taxaw ci kaw suuf. Waaye ñoom ña ko amee ñemewu ñoo xool sax jullit ñi, defe nañ ne ndax jullit ñaa ngi pare pour faagaagal leen ñoom. Nañ sant Yàlla ci loolu. Mooy dëgg ci li Yàlla wax ne teraanga Yàlla la ñeel, yonent la ñeel ak ña gëm Yàlla. Koo xam nag ne teraanga jooju xamula ci cët, dafa fekk gëm Yàlla gi nga woote desee nekk dëgg. Nañu góorgóorlu, nañ jàpp ci lii ñu jàpp, moo gën lépp lu nit mas a jàpp. Diine lislaam ñuy xeet wi nga xam ne ñoo gën ci mbooleem xeet yi, ndax suñu yonent gën ci mbooleem yonent yi, suñu téere gën ci mbooleem téere yi, suñ diina gën ci mbooleem diine yi, wala suñ diina rek ay diina sax, lu dul moom du diina. Inna diina inda llaahi lislaam, lu dul lislaam du diine. Wa man yabtaxi xayra lislaami diinan falan yuqbala minhu. Kuy jaamoo Yàlla dara lu dul lislaam, gannaaw bu yonent Yàlla Muhammad feeñee ba tey, képp kuy jaamu Yàlla ci lu dul lislaam, Yàlla na ne du ko nangu, te na ne ci ëllëg ci ñay perte ngay bokk. Kon nag beneen diine mënu fee nekk ak colonialiste yi ak seeni église ak seeni mission ak seen alal ji bari ji ñuy tuur pour bëgg a taxawal diine ji dul lislaam, dara la du jariñ. Lislaam rek moo di diine, lu dul moom du diine. Te yonent dëggal na ko ci hadisam bés, na ne géñ naa ci kaame sama bakkan, su fekkoon Muusa Ibnu Imran ci ñu wàcce ci moom Tawreet, Isa Ibnu Maryam ci ñu wàcce ci moom Linjiil, ñu ngi doon dund tey, bu ngeen leen toppee booy itam ngeen réer, bu ngeen leen toppee booy ngeen texeadi. Man maay soppeeb Yàlla naka Ibrahima nekke woon xaritu Yàlla. Diine jooju ku ko Yàlla jox, yonent boobu ku ko Yàlla jox, te àdduna nekk fi amut solo, di yóbbal bu néew topp mu jeex, te kenn bawut xel ci ñun ñàkk a dee. Te wa innamaa tuwaffawna ujurakum yawmal qiyaamati, te ñun duñ fayee ko fii mukk, kër ga ñuy bañ a dem foofu rek la ñuy fayee ko. Kon kay nañu wut yóbbal lu bari feeg ñu ngi dox ci kaw suuf, suñu feeg ñu ngi dund di jaamu Yàlla, ñu ngi ci lu baax. Waaye bu ñu Yàlla jëlee itam ñu dem ci lu gën a baax. Adduna kaso la ci ku gëm Yàlla, aljanna la ci képp kuy weddi Yàlla. Képp ku dee te xam ne yaa ngi gëm Yàlla di topp Yàlla, dangaa génn ci kaso dem ci sa bànneex. Ñun ñi fi nekk di dund ci kaso lañ nekk. Te benn sëtu yonent sallallahu alayhi wa sallam mas naa war ci mbooloo moo xam ne gawar ga kenn mënu koo nattale ci bari. Ali Seydil Abidin ki nga xam ne daana ami jamono majlisam 40,000 daa yi toxal li muy wax dana ca daje. Ali Seydil Abidin moomu romb benn yahood boo xam ne miskin la, te dafa amee jàngoro ji ba dagg ba loxoom yépp dagg ba jeex, ay tànkam dagg ba jeex, ñu sànni ko ci santare mooy sën. Sagar moom teg ci xawraam rek la am, benn dogitu mburu bu wow bu mu yëy amu ko.
Ali Zeynul Abidin jullit bi romb ko ak dooleem jooju. Mu ne xool leen ma ko. Ñu ne ko yow ak bi lay xoo. Mu ne noonab Yàlla bi lu may defee? Mu ne ko hadis ju ma dégg ne yonent ko wax laa lay laaj ndax dëgg la am déet, ndax moo ko wax. Mu ne lan? Mu ne yonent, ñu ne yonent moo wax ne àdduna kaso la ci ku gëm Yàlla te aljanna la ci xéefar. Mu ne ko waaw, yonent ko wax. Mu ne ko yow mii yaa ne ci kaso, man mii ma ne ci aljanna. Mu ne ko waaw. Waaye toskare sa noonab Yàlla bi duhut ni li nga foog la tekki lii nga gis ci man. Te na ngeen di julli ci moom ci biir loolu, te dee leen ñaan Yàlla seeni soxla, ñaanal leen seen bopp, ñaanal seeni wajut, ñaanal seen mbooleem mbokk, ñaanal mbooleem jullit ñi. Loolu mooy gàmmu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima.
وبدا للوجود منك كريما من كريم آباؤه كرماء. نسب تسبر على له قد نجومها جوزاء. أنت به يتيمة الأسماء. وتوالت بشرى الهواتف أن ولد المصطفى وهاق الماء. وتداعى إيوان كسرى لولا آية منك ما تزال بناء. وغدا كل بيت نار وفيه كربة من غموضها وبلاء. وعيون للفرس غارت فهل كان لنيرانهم بها إطفاء. يا ربنا ربنا رحمن
Taxawal.
نالت بوضعه ابنة وهب من فخار ما لم تنال نساء. وهذا أفضل مما حمل قبل مريم العذراء. جمد لم إذ وضعته وتغنى بقولها زفاء. وتدلت نور النجوم إليها فأضاء بضوئها الأرجاء. وتراءت قصور قيصر بالرغم يرى من تقول بقاء. وبدت بلدائه معجزات ليس فيها عن العيون خفاء. إذ أبدوا ليمني مبدعات كلما باليتيم أنا غناء. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما ناصر بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Mooy gën ji lépp lu Yàlla bind. Mooy li Yàlla jëkk a bind. Moom la jëkk a bind. Lépp lu mu bind itam ci yonent bi la ko jëlee bind ko. Moo tax mu ne jullit ñi ci sama leer lañ bàyyi ko. Man nag maa ngi jóge ci leer ak Yàlla ga de. Lu Yàlla jëkk xamal mooy xaqiqatul muhammadiya. Xaqiqatul muhammadiya boobu moom la falasifa yi réere ak sofiyanke yi jëkk yi. Tudde nañ ko tur wu nekk. Naa xel mu jëkk maag, naa xayoo laag, naa malakam korobiyaag, naa lu nekk tudde nañ ko ko. Fekk na mooy xaqiqatul muhammadiya. Moom la Yàlla jëkk a xamal lépp lu mu xamal itam ci xaqiqatul muhammadiya boobu la ko jële de. Moo tax mu naa Yàlla mooy joxe, waane man may séddale de. Ba ko Yàlla amalee nag mu jëkk mboolem mbindeef yépp. Gannaaw ga Yàlla bind Aadama, jël leer ak yonent ba dénk ko ko pour mu fasoo juddu si nekk di doomu Aadama, di mbindeef naka ñun, di dox ci kaw suuf si, di dund ci kaw suuf si, ndax ñu mën a jube ci moom. Leer gu dëkk ca péeb Yàlla ba day moo taxu ñibb si ci ñun, di jëmm juy dox, te jëmm joojuy dox mooy sariyaatu. Lépp lum def xatte la, lépp lum bàyyi xatte la, lépp lum wax xatte la. Kooku mooy yonent Yàlla Muhammad. Moo doon jëmmi sariyaatu rek jiirab dundam bi. Laaya ji wàcc ci moom mu jotal ko, wala hadis jum wax, wala lu nit wax mu saxal ko, wala lu nit def mu saxal ko, wala lum def moom, wala lum bañ, wala lum tere rek, loolu mooy sariyaatu. Lislaam nag mooy nga boole gëm Yàlla ak di jëfe sariyaatu. Gëm Yàlla moo di laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, nga fas ci sa xol ne waruñoo jaamu kenn lu mooy Yàlla, Muhammad mooy yonentab Yàlla.
Te ni nga ko fase ci sa xol nga wax ko itam ci sa làmmiñ. Sariyaatu nag mooy ngay jëfee, ngay jëf-jëf yu baax yi nga xam ne Yàlla santaan na ko, niki julli. Julli moom yonentu yépp Yàlla digal na leen julli, te ñoom ñëpp julli nañ. Ibrahim na ne inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin. Nga xam ne Ibrahima fa doon julli ba Suhaybu ne nañ ko asalawaatuka ta'muruka an natruka maa ya'budu aabaa'unaa. Daf daa julli, bañ na ko sa julli yu bari ndax moo la sant li ngay wax. Muusa an tabawwa'a li qawmikuma bi Misra buyuutan waj'alu buyuutakum qiblatan wa aqimu salaa. Muusa daf doon julli. Isa fam juddoo foroguñ ko, moo ne inni Abdullahi aatani al-kitaaba wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsaani bis salaati. Mboolem yonent bu Yàlla masa yónni daal digal na la julli te julli nga. Kon nag julli moom benn diine wéetoowu ko wali sa morom, diine yépp santaane julli. Koor Yàlla na ne xoor leen nañu leen njëkk doon xoore, nga xam ne boom koor itam ci mboolem diine yi la nekkoon. Xaaj ci diine Ibrahima la bokkoon. Neen ñi wax ñu déglu.
Waaye dégloo leen yéen ñi ci buntu kër bi, dégloo leen.
Sama may ne ci ba nga xamee ne loolu am na, yonent Yàlla Muhammad diinam xaja ngi ci, ndax diine Ibrahima lañ ko yónni. Yii ñooy jëf yi nga xam ne jaam bi daf koy jëf mu dox digganteem ak boromam. Amma asaka nag ak yeneen jëf yu baax yi, rafetal sa jikko ànd ak mépp mbindeef, kooku jëf yi dox diggante jaam ak moroomi jaamam yi la. Lislaam loolu rek la santaane. Lislaam daal gannaaw gëm Yàlla di def lu baax rek la ci teg. Moo tax lislaam du yàq benn réew. Lislaam boobu nag mooy diine Yàlla ji nga xam ne moom la gërëm te moo fi nekk ba ba Yàlla doon suuf si ak ñi nekk ci kaw suuf, te mooy gën ji aji doon. Ba nga xamee nag ne Yàlla façon génne yonent boobu indi lislaam nag, mu jël leeram nga def ko ci ndigal Aadama. Aadama fu mu taxaw rek malaaka yi rang ci gannaawam di ko xool. Mu ne Yàlla moo ñi lay rang ci sama gannaaw di ma xool rek lan la? Mu ne ko leer ak yonent Yàlla Muhammad gi nga xam ne moo tax ma bind la, moo tax ma bind lépp lu ma bind, moom la ñuy gis ci sa gannaaw gi, moo tax ñuy rang ci sa gannaaw gi la xool. Mu ne Yàlla leer googu def ko ci sama kanam ndax ñi may xool jubloog man bañ maa féete gannaaw. Yàlla dawal leer ak yonent ba nag muy feeñ ci waaw yow baaraam déyam bii, xulafaa arbaati seen leeree di fëleet ci wey ñenenti baaraam yi ci def. Ba nga xamee ne loolu xam na nag, Adama Hawa jabaram ëmb na 20 biit, biit bu ci nekk ay Seex lañ, góor ak jigéen, lu mooy caatam siisa kii maam yonent bi moom ba muy juddu moom rek a ànd, ndax Yàlla bëggut leer ak yonent bi rëj rëj loog dara. Yonent na ne Yàlla dañut di ma tànnal ay baay ak i ndey, musuma juddu ci mooy Yàlla dale ca Adama ba ma génn ci sama diggante ñaari baay Abdoulaye ak Aminata. Bindal nañ ko 500 téeméeri maam ndey ak baay, ku ma sa do xeefar nekku ci, sallallahu alayhi wa sallam. Moom la boo sëriñ di wax ne mosuloo dañ ba mbindi fi suturloo itam ñi di la tànnal ay ndey ak i baay ba nga juddu diggante Abdoulaye ak Aminata de. Xaskanu yonent boobu la woykat bi tagg naa, xaskan la woo xam ne caqab cang la, waaw caqab tiitar la itam, waaye daal caq bu nekk xam ne diggal boo xam ne moo ci gën a foor. Yow nag yaay, yow yonent bi yaay diggal ba nga xam ne yaa nekk ci caq boobu de. Mu ne waaw xaskan woowu baax na, xaskan woowu baax na de, waaye daal xar kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi juddu ci guddi 12 itam, xar kanam boobu itam baax na de. Guddi gi nga xamee ne weeru gàmmu am na 12 guddi ca guddi ñaareel ga, Yàlla xar kanam bu leer boobu ñëw ci àddina de. Bam juddoo ay yëf feeñ na yoo xam ne duñ ko tudde moo gisaat ndax Yàlla yónneegu ko, ay fondement lañ koy tuddee. Waaye guddi gañ ko gëm juddoo ci la néegu nguuru Kisra toj ca Faris, fukki toj toj ak ñenant, fukki tóor ak ñenant rës ca taax ma, taax ma yàqu na. Te booba Faris mooy nguur gi gën a rëy ci àddina. Buurab àddina nag keroog fanaanu ci kaw lal, ñoom ñëpp seeni lal dafa bëpp, buñ taxawalee te mu dellu bëpp, buñ taxawalee mu dellu bëpp de, ba buur yëpp far bëfan ci suuf. Waaw tëdd de, kii daane buur yi ñëw na.
Guddi ga yonent boobu juddoo ca la boyratu saawa yoon ma doon daw ca Faris te mës da ngiis, waaw, ngiis ba mel ni safara lañ fa doon taal. Ba yonent